Diomaye ngay Diomaye ngay massifier bu baax a baax a baax, Nafissatou.
De son côté.
Xam nga, le 8 nag dafa am solo ci réew mi. Bu ñu fàtte ne le 8 novembre la lépp commencé woon diggante Sonko ak Diomaye. Le 8 novembre la Sonko woote woon fële ca stade ba, ca wetu stade ba boog terrain booba gars yi di woowee gétt gi, fa la woote woon. Le 8 novembre la fi defoon ay révélation. Le 8, dama yaakaar ne nag le 8 novembre li mu yàq wala boog li Diomaye jàpp ne moom la yàq, moom la bëgg a defar ci le 8 août. Loolu de laa jàpp. Waaye lu ci mënti am, dans tous les cas, Nafissatou, Diomaye moom wute wut ak Sonko moom. Waaw, loolu moom man moom, waaw, loolu laa gëm daal man, looloo ne ci man. Diomaye wute wut ak Sonko, ndax Diomaye fi mu ne ci politique rek la ne ak defaral boppam. Diomaye mi ngi ci politique, massifier, organiser parti, defaraat, xëcc ñu bokkoon APR, xëcc ñu bokkoon fee, xëcc ñu bokkoon fa ca des. Su ko defee ñu dajaloo ñëw ci moom, mu waajal nu muy amee deuxième mandat wala mu waajal nu muy def ba am le maximum de maire ci élection locale yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ba bëgg caa àgg. Moi je pense que président de la République, li mu nekk di def nii, franchement du loolu la Sénégalais yi soxla et que du loolu la ñuy xaar si moom également. Xam nga, dañuy faral di wax naan soo jëlagul réew mën ngaa diggee, booba ay dig mën naa fal, mën na laa fal. Waaye boo jëlee réew ba def benn mandat booba, boo soxlawaatee bilan moo lay fal. Te nag président Diomaye, il faut pas que ñu lay nax wa ilaa ñu lay jay wala ñu lay wax loo xamante si bii du li am. Franchement amoo benn bilan boo xam ne mën nga koo teg campagne 2029 pour mën a daagaanaat baatu askan wi. Donc ce qui est urgent et important mooy que vraiment vous vous mettez au travail. Sa parti, sa coalition, ñi nga àndal, ngeen privilégié liggéey, privilégié soxla askan wi, privilégié li réew mi soxla, te bàyyi teesante gi, dàggasante gi. Kii bu teesantee fii dinañ ci ñëw léegi, yow nga tontu ko par des actes. Nous, on n'a vraiment pas besoin de ça. Et wax dëgg Yàlla, faluñu un gouvernement pour que vous vous chamaillez, vous faites du règlement de compte. En tout cas ñun loolu la ñu gis. Et li ñu gis nag, kenn mënuñu ko teree wax ñun. Il a ëbët ñun moom, macha Allah, Yàlla dogal na, Yàlla suñu borom kese la ñu ragal. Suñu amee lu ñu war a dañ koy wax. Kii Diomaye mii na ba politique gi waaye te liggéey. Na fi mënuma cee sori.
Mais loo ci mënti dégg, d'accord nga ni c'est un fin politicien, parce que Diomaye moom mu ngi nekk di teggi lépp loo xamante ni nii xëy na.
Il peut faire mal nag.
Pastef laloon na ko, surtout que on disait à l'époque que moom moo bindoon texte yi ak parti, c'était lui le cerveau. Lii da koy dafa mel ni lu koy confirmer.
Parti bi moo ko bâtir ci ay mains. Bu fekkoon ne sër la bu sotti bu ñu crocheté, nga ne Diomaye moo téye woon aiguille bi, crocheté sër bi ba mu jeex Pastef. Ndaxte lam ca def daanaka lam nam ko crocheté noonu, bu daggee benn fil xëcc amal na lépp topp ko. Et loolu la ñu nekk di gis actuellement. Gis nañu président Diomaye ñi nga xamante ne noonu la tàmbalee di massifier ba noppi. Ce qui fait le plus mal mooy ñi nga xam ne ñoo gënoon am doole ci Pastef, bu weesoo waxkat yi, parce que Pastef dafa bëri ñoo xam ne wax la ñu gën a mënee, mais bu ñu woote woon ñoom i neen ñetti nit duñ fa ñëw, su dul Ousmane Sonko moo fa ñëw wala dara. Donc am na si ñoo xam ne ils ne font vraiment pas le poids. Et vraiment Diomaye, ñi ñuy gis ñuy jógee Pastef di dem si ñoom, ay nit la yoo xam ne ñu bëri nangul nañ leen seen popularité, ñu bëri nangul nañ leen ne également dañoo am mbooloo. Kon nag nañu ko bàyyi xel bu baax, il peut faire très mal Diomaye ak partem bi di ñëw.
Aïcha, on dina ñëwaat ci yow Fatima. Ahmed rejoindre nañu léegi nii. Mr Ndoye, comment tu vas?
Ça va très bien, alhamdulilah.
How are you?
I'm fine, na ngeen def waay?
You okay?
Maa ngi ci jàmm.
Tu as une belle chemise.
Gannaaw bi laay jàppale.
Rayur yi waa tey moom woote ngeen ay simis yu xeere. Oui.
Waaw, chemise yu doy waar la gars yi di def.
Ah oui, mais
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Aïcha, dinañu ànd ak yow itam ba ci kanam, chéri Coco, ci magazine bu tay bi. Alors on disait tout à l'heure que le président de la République annoncé na partem, ce sera pour le 8 août, mais ñenn ñi bu ñu jàppee ni il est wala il passe complètement à côté des urgences de l'heure, ñi ci des jàpp nañ ni il répond au gatsa gatsa bi nga xamante ne nii seen parti d'antan moo ko initié woon, Ahmed.
Waaw Nafi, sa laaj bi de daf maa bett.
Bëgguma lii.
Nga bàyyi tardé.
Mag mu doy waar nga rek yow. Nee na ko sa laaj bi.
Ah, ma ni ko dina tax mu bàyyi tardé.
Non, rek nga laaj ko.
Wax dëgg Yàlla.
Na fi laajal keneen rek, garaawul, baal ko.
Defoon naa ko Momo Cissé.
Defoon na ko mu.
Man ni may fajee xam naa ko de.
Parce que quatrième dafa metti.
Mais Abdou Nguer mu ngi leen di nuyu ah.
Ah, Nguer, waaw, mu ngi gis.
Ni may fajee naa la waxaale.
Yëpp sama waa ji ah. Waaw, sama waa ji mu ngi nuyu ñëpp ah.
Nguer.
Macha Allah.
Moo nga Dubaï.
Non, jóge na Dubaï.
Jóge na Dubaï, ok.
Dubaï moom daanaka flash la woon rek.
Un Nguer.
Hey, Abdou wax na fi lu ne rek moom it.
Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax, sama waa ji.
Su taal live am, ku ne mu waxal la. Abdou moom, merci rek, nuyu ma Abdou deman.
Nuyu woo Abdou.
Déedéet.
Mais na fekk Abdou waxal Abdou suñu waay la nag, ñun dañ koy nuyu de.
Non, man live kat man du ma affaire live.
Ñun dañ koy nuyu, ñun dañ koy nuyu. Yaa ngi nii di live.
Non.
Ba pare nga ne Abdou du live. Waa Nafi mi, dictature gi mu nekkee pour lan la? Moom mi ngi live, nee na Abdou du live.
Gaayanu Abdou Nguer la.
Waru woon live.
Ay gaayinam la.
Sànni ay xeer.
Ahmed, ma ne nga tontu.
Laaj bi joxal gars yi, xaw ma li nga ma laaj.
Parti politique bi Diomaye annoncé pour le 8 août.
Bu président.
Oui, le président de la République ba recevoir ci maire yu bari, ñoom ñëpp ñu joxe seen adhésion, wax ni danañu ko fekk si. Ñu bari jàpp nañ ni tontuwul aux urgences de l'heure, maanaam ab politique képp a ko ñor. Mais ñeneen itam jàpp parallèlement que jamono ji Diomaye pare na pour jàmmaarloo ak parti bi nga xamante ni moom la jógee, mu di Pastef.
Waaw Nafi, xam nga ñiy wax ne président bi dafa war a gën a jublu ci yitte askan wi, am nañ raison. Mais aussi le président de la République bu mu mënti doon, mënoo ko jénne ci politique, parce que président yi, su ma juumul, dañuy politique. Et tamit soo ne ko bul politique te mu bëgg a faluwaat, nan lay def? Même su fekkee dafay jublu sur les questions de l'heure, il faut que mu organiser wu. Su amee bilan tamit bu baax, loolu moo war a nekk objectif premier bi. Mais su ma àbb sa baat bi, en parallèle il faut ci wet gi mu am une organisation politique bu ko muy mën a demee élection. C'est-à-dire les deux kenn mënu leen a dissocier. Foofu laa bëgg a waxee. Même su fekkee ne wax dëgg Yàlla, li taxoon ñu fal ko, lu ci bari jàpp nañ ne defu ko, yaakaar yu bari tas nañ, li ñu foogoon lu ci bari amul. Mais nag mënoo koo tere politique, parce que ñi mu koy séqal, APR ñu ngi organiser wu, Pastef mu ngi jaay ay kartam, ñeneen ak ñeneen ñu ngi def leneen, soxla siège bi nga xamante ne ni moom la yor. Moom tamit su fekkee da ko bëgg a conserver, il faut qu'il s'organise. Maintenant nag ci organisation boobu ne laa jàpp ne ci la nekk. Ma déception démb bi ma gisee maire yi mooy ñenn ñi nga xam ne jamais au plus grand jamais jàppoon naa ne du ñu bàyyi waa APR wala du ñu bàyyi Ousmane Sonko, ma gis leen ci. Loolu moo nekk surprise ci man. Loolu pour man, loolu moom mooy recul, xaw ma stagnation bi gën a mag ci politique gu Sénégal, mooy que lañ doon gis bi Abdou Diouf wàccee, Ablaye Wade dem jël ay niti PS, ñu gis ko bi Ablaye Wade waat, Macky Sall dem récupérer ay niti PDS, moom lañ gisaat nii le président Diomaye di ko defaat. C'est-à-dire pour man recul bi foofu la nekk, mooy que on n'avance pas, mooy que nit ñi ba léegi amuñu conviction politique, amuñu ay principe politique. Ku toog ñu ànd ak yow, boo wàccee ñu ànd ak ka ca des. Danger bi ci kan la nekk? Le président bi toog moo war a xam ne kon ñii faru ñoo moom, ou ñoom ñi nga xam ne ku tooy ñu toog ak yow, war na ñoo xam ne nit ñi nand nañ seen jeu léegi. Ñaar ñëpp, kan moo ciy gagnant, kan moo ci perdant, loolu après bu ñu demee élection lañ koy xam. J'ai l'habitude de dire que kenn mënu fi am ay maire ba ëppoon fi socialiste yi ay maire, ñoom dañ cee boole woon sax ay chef de village, te teewul ba ñu waree wàcc, wàcc nañ. Kenn ëpp fi woon Benno Bokk Yaakaar ay maire. Benno Bokk Yaakaar, su ma juumul, sur les 550 et quelques communes, Benno Bokk Yaakaar dafa jëloon 500 et poussière, te waree wàcc dafa wàcc. Maintenant, est-ce que récupérer ay maire rek moom mooy tax bu subaa nga gagner élection? J'en doute. Est-ce que liggéey bi ci récupérer ay maire rek la war a yem? Jàpp naa ne stratégie bu baax la, parce que di nga am au moins ay points focaux yu lay nekkal ci communes yi. Mais def luy convaincre Sénégalais yi, moom laa fekk fausse di daanelee sànq. Li lay fal ci sa premier mandat ay wax lay doon, waaye li lay falaat pour jox la deuxième mandat, loolu bilan lay doon. Et bilan boobu.